Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew. El Hadj Malick Guèye, seen mbokk, seen xarit, mu ngi leen di nuyu fi mu leen daan nuyoo. Tey nag émission Nit ku Nite ñëw na ci garab gi nga xamante bi moom la ñuy wax papaaya. Papaaya ci réew mi bari na fi lool. Garab gii ngeen gis ñu taxawal, moom la ñuy wax papaaya, muy garab gu bari njariñ ci doomu aadama, waaye doomu aadama yi sàggane ko lool lool lool. Moo tax nag ñu ñëw fi tey, su ko defee ñu wan leen papaaya, waaye njariñam lan la. Papaaya, njariñam ci doomu aadama mooy dafa bari lu muy raxas ci yaram soo ko dee jëfandikoo. Moom xob bi baax na, der bi baax na, reen bi baax na, doom yi baax na, ba ci xoox yi. Leen lu ci nekk nag ñu bëgg leen koo andil pour ngeen mën koo xam, waaye mën koo jariñoo ci seen dund, mu bokk ci seen dund. Papaaya dafay reesal ñam. Boo ko dee jëfandikoo doo seere. Papaaya soo ko dee lekk doo am problème mu ballonnement. Papaaya boo ko dee lekk dana wàññi graisse gu bon gi nga xamante bi bokkut ci góor wala bokkut ci jigéen. Day raxas deret, day génne graisse gu bon, dafay raxas rein, waaye day tax nga mën a lekk, day tax itam loo lekk mu rees moom papaaya. Beneen bi ci topp mooy itam baax na ci ki nga xam ne dafa am suukar, ki nga xam ne dafa am jabet ak taux bu mën a am, xobam yii baax na. Beneen bi ci topp mooy papaaya xoox yi baax na ci sànn. Xooxam yooyu lu ko gën a gaaw ci li ñuy wax déplacé, moom xooxu papaaya yi gisuñu ko. Kon lu gaaw la ci ki nga xam ne dafa feesal dell ci biiram ay saan, moo xam mag wala xale. Papaaya itam gaaw na ci lekk gu nekk ci biir te mënta génn, soo ko lekkee dina ko génne. Su ko defee léegi ñu tàmbalee ci doom bi. Doom bi, ñam wi di ko lekk chaque jour dana tax doo seere, dana tax loo lekk mu rees, dana tax aussi doo am li nga xamante ne bii mooy hémorroïde. Moom papaaya doom bi. Su ko defee xobam yii, bu dee da nga cee am ñetti xob, nga jël litre ndox tàng ko ba mu tàng, nga xooj ko ci bàyyi ba mu sedd, nga segg ko di ko naan, day raxas deret, day génne jabet, suukar, day tax doo am ballonnement, day génn ngelawul biir, da lay jox énergie. Moom xobi papaay yi nga gis. Bi ci topp mooy bu fekkee da ngaa am heure lu naqaree effacé, ndeke xobam yii ñoo ci gën a gaaw. Bu ko boobaa ni ngay defee mooy nii nga ko ci def di ko ci gratter, day effacer heure. Kon papaay day rafetal yaram. Ba tey émission bee ñu génneen rek, li leen wax ci jigéen ñi nga xam ne dañoo seen yaram yi dafa ñaaw, wala góor ñi nga xam ne seen yaram yi normalut, suñ dee jël ñax mii muy xob yi di ko ci fomp, da bu yàggee loolee dina daa deñ. Kon loolu ci papaye la bokk. Su ko defee ñi nga xamante ni dañoo am douleur de règle, maanaam jigéen ñi nga xamante ni bu ñuy gis règle dafay metti, reenu papaye bi bu la neexee ñu def ko infusion di ko naan, bu leen neexee xas bi ñu def ko infusion di ko naan. Loolu dina faj régal boo xamante bi dafay dagg-daggee wala régal boo xam ne dafay metti. Su ko defee ni nga koy jëfandikoo, bu dee xas bi boo ci amee lu toll si ngëpp, nga jël litre ndox tàngal ko ba mu tàng, nga xooj ko ci bàyyi ba mu yàbbi, nga segg ba mu set, naan ko kaas suba, kaas bi ngeen ndékkee, soo añee nga naan ko, soo reeree nga naan ko, balaa man 3 fan loolee dina daal di deñ. Kon papaye dina faj régal bu dagg-daggee, waaye dina faj régal bu metti. Papaye aussi dina raxas naq, li ñuy wax raxas naq, naq boo xam ne dafa salte. Bu Yàlla attee itam nga jël reen yi di ko xooj di ko naan, dana raxas naq waaye dana raxas deret ji. Su ko defee nag soo koy naan lu toll ni verre nga ci xeli ba mu fees, nga naan suba, midi, ngoon. Su ma tee 4 fan wala 7 fan, bu la neex nga arrêté. Su ko defee xoox yi, bu Yàlla attee nga jàpp ne da nga am ay saan, saa boo xëyee da nga ciy jël juróom ci.
Xoox yi, xoox yu ñuul yooyu te naqari te wex yooyu ngay wan juróom, loolu dana rey saan yi nekk ci biir. Ko xale bu koy def doo am saan, wala mag bu koy def doo am saan. Su ko defee ba tey ñi nga xamante ni bii dañoo am ak tayel, papaye dina faj maanaam nit koo xamante ni maanaam tayel daf ko yomb, maanaam koo xam ne bu yeewoo da ngay mel ni ku gëmmintuwaat, da ngay ëbbali wala nga tayel, cër yi fasu. Xob yii soo ko dee def ci ndox mu tàng, xent ko di ko naan, dina fecc yaram boo xamante bi nit ki dafa tayel moom papaye. Su ko defee kon composant yi mu boole, li nga xam ne moo nekk ci papaye, kenn xamut nu mu toll ci ay ferñeent: vitamine C, vitamine K, vitamine B, vitamine yu bëree bari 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 ñoo lëmasu ci papaye. Kon ëpp naa bañ a di jëfandikoo moom papaye. Di ko jëfandikoo, moo xam jigéen la, moo xam góor la, ku ko mën di jëfandikoo, bañ koo jëfandikoo wóorul. Parce que lan la? Papaye dafa bari fibre, day tooyal bàq. Li ñuy wax maanaam bàq gu tooy, papaye moo ci gën a gaaw. Boo ko dee lekk, sa biir du wow, ndax biir bu wow ñaare mooy indi sos hémorroïde wala biir bi metti wala gàllankoor wala ay lompañ yoo xamante bi te ndeke kon garab gii dina ci dimbale. Garab gi nag ni mu amee saayir noonu la amee baatin, waaye tey doo ñëw rek indi yéen ñëw ak yéen ci saayir si. Saayir si mooy ci wàllum paj mi. Su ko defee bu dee ci awra woo xam dafa guux, li ñuy wax xuuxaan, papaye daf koy saafara. Xuuxaan mooy maanaam li nga xamante mooy waaye yàlla yu neew yi, waaye yàlla yu neew yi, donj yooyu neew yi, xuuxaan, loolu la ñuy wax xuuxaan. Su ko defee ni nga koy fajoo, soo jëlee xob yi xooj ko ci ndox mu tàng jër, bàyyi ba mu sedd guyu, nga segg ba mu set, soo ko dee naan, loolee dina daal deñ. Su fekkee ne amoo xob itam, bu la neexee xott wi nga xamante ni moo lekkee papaye pare la, xott yooyu mën nga koo def ci ndox mu tàng jër di ko naan, loolee dina raxas xuuxaan. Xuuxaan nag bu ñu ko waxee mooy waaye yàlla yoo xam ne dafa gonflé. Li waral suñu borom kiimaane nit ki fi mu toll nii, buñ ko dee xeex bëgg mu am xuuxaan, ci papaye mii lañ koy def. Buñ bëggee waaye yàlla yi neewi, borom xam-xam yu ñuul yi, buñ ko dee xeex ñaare ci papaye lañ koy def. Waaye boo ko dee faj tam, gis nga ko ni nga koy fajoo, kon ci papaye nga koy mën a fajoo. Te boo xoolee jaan, li tax tubaab yi yéeme, dangar bu la jaan matee, dangaru jaan bi lan lay lugge, pikiir boobu ñu lay lugge dangaru jaan la. Kon gis nga ko ñaare li lay andi feebar, booy faju ci loolee ngay fajoo. Kon papaye miracle la ci miracle yi, garab la nuru lu yomb te jafe, waaye bari njariñ, bari lum làmboo, waaye bari baatin ci biir. Kon kii mooy papaye. Ñu ñëw fi doon def documentaire nag pour wan leen ko, ngeen gisee ko nii. Mu doon garab goo xamante ni garab gu ragal bët la, waaye garab gu seexlu la, garab gu nangu ndox mi ngi koy def mu nekk ndox mu set, waaye bañ làmmiñ. Kon kii mooy papaye. Seen mbokk El Hadj Malick Guèye ñëwoon na fi doon def documentaire, ànd ko ñoom Babacar Ndiaye ak Baye Fall, doon def documentaire bii ci papaye. Di leen wax dig daje, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.